Man xawma lan moo tax Faramareen yi tooñ rek lañ man quoi. Faramareen yi kenn dàqu leen a tooñ. Damaa xam ne xawma lu leen tee toog ci seen poqus ba lu dul dem di jéem a xëccoog Pape Diouf Baara Mondi ba bañ ji leen ko interdit ñoom ñaar ñëpp. Non, man Faramareen yi jaaxal.
Ñun duñ tooñ. Faramareen kenn xamu ko ci tooñ. Foofu Waly yàgg na ko toj di ko feesal. Xanaa kay yéen kay yéenay fekk lu ngeen fekk yi fi jaamur yi ngeen fekk rek laxasu ci, mais foofu Waly yàgg na ko toj. Waaw waaw, Wally Ballago rek ci toj foofu.
Déggal rek, déggal rek, déggal li muy wax rek. Yéen man Wally si man waa Faramareen man jaaxal nañ ma quoi. Non, yéen kenn ku ne xam na ne poqus bi ngeen di tëgg kay chaque jour bu ngeen fa dem voog seen poqus la, yéen a ko moom daanaka. Heure bu leen neex ngeen fay tëgg, dem leen fa, mën ngeen faa tëgg toutes les semaines, mais bu leen xëccoo Baara Mondi. Kenn ku ne xam na ne Pape nag kaset bi dafa yëngal jamono. Pape ah géer géer kan géer dafay daaneel.
Mooy yow ko ruube ngay war, ko ruube ngay war. Yow xam nga ne Waly kasetam bu bees bi dara dàq ko ci àdduna. Kaset Waly bi, est-ce que yow déglu nga ko normalement? Déglu nga ko yow? Balaa ko moo fi nekk yow, balaa ko.
Non, lu mu fi way? Lan la Waly way rek laa bëgg a xam. Lan la fi way? Pape Diouf moom bu woyee rek réew mi yëngu, bu woyee réew mi yëngu. Waaw, Papa Diouf bu woyee réew mi day yëngu, kooku moo fi nekk. Waaw, léegi sax coow li jeex na quoi, ndax yéen booy Faramareen
Bul mer nag, bul mer nag, sama xarit nga, bul mer na. Waaye li ma la wax xalal moo am nag. Gis nga Waly Seck xalal booy fu mu nekk da koy taj, kooku day ruube yow. Waaw waaw waaw, kon nañ xaar ba xam rek fu wànneen bi mu jékki bëtam ba xam semaine bii kan moo war a tëgg. Waaw, ñun ñoo war a tëgg de. Waaw waaw, Faramareen yi. Eh, yow mii di ma seetaan, bul fàtte abonné nag tey laal cloche de notification bi ba vidéo buñ dugal nga mën a bokk ci ñi ciy.